وسيد الكونين باسط النهيم. صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النهيم وآله وصحبه وأنعمه بلا سن يا غير مبق منهم. صل وسلم يا منيل البر على الذي سميت عين القر.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ñuy déglu ak yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu fii ci Touba, fi Buqatul Mubaraka, ci kër Seex Abdul Xaadir Mbàkke, ci koñ bi ñu tudde kër Sëriñ Moodu Mbàkke Abdul Xaadir, te kii nekk ci bopp kër gi tey di Sëriñ Seex Abdu. Kon ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di sant ñépp, tey ñaan waxtaan wi ñu tàmbali, Yàlla defal na ci tawfeex, bu ñu tàmbali ko bismillaahi rahmaani rahim, mu ak alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp nu jariñoo ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waxtaan wi nag, ni nu ko baaxoo defee su màggal gi dikkee, noonu la ñu ñëw di ko defee tey jii. Dajaloo fii ay bokk di boroomi xam-xam di waxtaane kan mooy Seex Abdul Xaadir. Seex Abdul Xaadir mooy lan? Te mooy alquran, mooy sunna. Kon loolu rek mooy Seex Abdul Xaadir, alquran la, sunna ju taxaw la. Kon ñu seqal waxtaan wi mooy kii ci sama ndeyjoor, Sëriñ Abdul Ahad Ñang. Kooku ni ñu ko waxee woon, ganiyyun ani taarif, ñi fi nekk ñëpp du soxlawoo ñuy wax kooku mooy kan ak kan. Abdul Ahad Ñang fii ci Tuubaa, bu ñu ko waxee xam nañu mooy kan ci wàll gi, lii mooy liggéeyam, lii mooy toolam. Kii ne sama càmmoñ di Sëriñ Cheikh Bousso Assane, moom itam di kenn ci ñi nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne seen liggéey lépp moom itam mooy tasaare lislaam, di jàngale xam-xam. Kon kooku it ganiyyun ani taarif la. Sëriñ Cheikh Bousso Assane doy na sëkk, ndax ñu bare bare xam nañ ko ci li tool bi, xam nañ ko itam ci liggéey bi, ci waar wi. Ki ci tege mooy Sëriñ Mamoor Mbàkke, xam sa diine. Kooku defe naa ne tur wi rek doy na, yóbbaale na lépp. Xam sa diine moom, bu ñu ko waxee ci Sénégal rek te duñ tur yu sax ñu xam ne mooy Sëriñ Mamoor, xam itam la tax ñu tuddee ko xam sa diine. Kon ñi lañ seqal waxtaan wi. Waxtaan wi nag, ki nga xam ne moom lañ njëkk a jox kàddu mooy Sëriñ Cheikh Bousso Assane mii, te moom li muy waxtaane mooy ana lan mooy sunna, jëmmi sunna lay waxtaane. Sunna moomu nag daf ne dafa defal taarif ci sunna, xam le lan mooy sunna, ban xam ko ba noppi, lan moo ko tàggaleeg farata ak ban importance la am. Ak teg ci tom bi ñu tege mooy makaanatu sunna fi sharia. Sunna ban importance la am ak ban daraja la am ci sharia. Ndax da ngay dégg rek ñu naan sharia, sharia, di wax sunna, waaye ñu xam nag sunna ban taxawaay la ci am, bu ci nekkee lam cay jëriñ ak bu ci nekkul lam cay wàññi. Kon loolu Sëriñ Cheikh Bousso ci loolu lay waxtaane, incha Allah. Bu noppee teg ci fawaidul mutamashik wa fawaidul tamassuk bi sunna, jariñu jàpp ci sunna, ku ca jàpp lan la lay jariñ ak ñàkk caa jàpp lu muy wàññi. Kon loolu Sëriñ Cheikh Bousso ci loolu lay waxtaane, incha Allah. Su noppee ñu soog a jox Sëriñ Mamoor Mbàkke. Kon Sëriñ Cheikh, kàddu gaa ngo.
Rabbil alamin, wa salaatuhu wa salaamuhu ala xaatimi nabiyin wa imaamil mursalin, sayyidina Muhammadin al amin, wa ala alihi tahirin wa ashaabihi al mukarramin wa xadimihi dhil hablil matin, wa ala kulli man tabi'ahum waxtafa sunanahum ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissaalixiina min alxayraati yallahu. Amma ba'du, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi teew ak mbokk yi ñuy déglu ci jumtukaay yi, déglukaay yi ak gisukaay yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci siyaare bi ak ñaan yi alxalifatul aam li tariqatil muridiya, al Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Muhammadul Amin, xafisahullahu wa raahu wa ataala baqaahu fina wa atamma nawayaahu fi xidmatil islaam wa xidmati Cheikh al Xadim. Di jàllale ci nuyoo bi ci Ki nga xam ne mooy kilifa kër gi ñu tedd gi ñu nekk, muy Alxaaji Cheikh Ahmadou Mbacké Ibnu Cheikh Attaqiyu Alwari Zahid al Cheikh Abdul Xaadir Mbacké wa xalifatuhu. Di teg nuyoo bi ci loxol jëwriñam ji muy Sëriñ Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Abdul Xaadir al Mbakkiyu, di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko sant bu baax ci liggéey yi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci kër gi, te muy liggéey bu rafet boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët. Di ñaan responsabilité bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk ci màggal gi, mu war a yor nekk coordonnateur bi, jiite ko, Yàlla defal ko ci ndam ni mu ko ci daan defale, ndam yu kawe yi mu ko daan defal ci at yi weesu. Te ñu ko dénkee ba léegi ci jamono yi Sëriñ Moodu Ibnu Cheikh Abdul Xaadir radiyallahu anhu, ba léegi at mu nekk dañ ci gën gis ak yokk ak jëm kanam. Bokk na ci yokk yiñ ci seetlu lu mel ne jataay yi nga xam ne nii saa yu màggal gi jub si da koy def, dem ci ëtt, ci kenn ci ëtti Cheikh Abdul Xaadir yi, di ko fa taxawal. Tey ñu ñëw ci ëttub Cheikh Muhammad Ibnu Cheikh Abdul Xaadir, fekk si fi xalifaam bi muy Serigne Cheikh Abdou, mu ànd ak ay rakkam, ñu leen di siyaare bu baax, di am mbégte teew gi ñu teew ci kër gi ak di rafetlu lool tànn gi ñu tànn kër gi ngir dafay waxtaan ren. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal suñu Boroom sàmm leen ba yéene yi nga xam ne moom la seen waajur amoon ci nekkoon ku fa seefu ku ñëpp xamoon, yéene ñu amoon ci fas yéene koo liggéeyal Cheikh Abdul Xaadir, Yàlla at àggale ko seeni loxo. Xam ngeen ne niñ ko baaxoo, Sëriñ Sidi tàmm na saa yu màggal gi jegee mu tànn benn thème ñu ciy waxtaane. Ren jii mu tànn as sunna wa Cheikh Abdul Xaadir al Mbakki. Mu nekk loo xam ne lu jaadu la nag, loo xam ne ku ko dégg xam ne lu war a nekk la, ndax buñ ne as sunni yu rek fii ñu nekk, xel yi ci Cheikh Abdul Xaadir lay njëkk a dem. Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhum wa nafaxana barakaatihim, man nañ ni moo ci gën a ràññiku ci buñ ne as sunni yu. Ba sax maraasi yu bari yuñ def ci moom, wàllu sunna googu la ñuy njëkk a génne, door a jàll ci yeneen jikkoom yi ci des. Kon bu Sëriñ Sidi tànnee mawdu sunna wa Cheikh Abdul Xaadir, tànn na mawdu boo xam ne bu dëppoog kiñ ko tànnal la. Ñu ñaan suñu Borom defal ñu ci tawféex, te yaakaar ji nga xam ne moom sëriñ bi am ci ñun ba dénk ñu ab xaaj ci waxtaan wi, Yàlla defal ñu tawféex, ñu dajee cee ngërëmam, dajee cee ngërëmul Sëriñ Tuubaa, dajee cee ngërëmul Cheikh Abdul Xaadir. Xam naa sax ñi ma ko seqal, sëriñ bi dafa bëgg a yaatal rek, waaye kum doonoon ci ñoom ñi ma ko seqal rek, defe naa bu ñu la joxoon waxtaan wi mën nga koo waxtaane lépp te ñëpp dañ ci jariñu. Waaye sëriñ bi moom mooy doxale noonu, xamoon na ne Cheikh Abdou Khadir jëmm la ju yaatal mbirum lislaam, moom it mu ñëw topp ko ci tànk yooyee. Kon nag ñu ngi koy rafet lu baax, di ko sàkku ci moom it, moom Sëriñ Sidi, ak njaboot gi nekk ci ginnaawam, ñu ñaanal ñu ba lii ñu jënk ci waxtaan bi, Yàlla defal ñu ci tawféex. Ni ko Sëriñ Fàllu waxee, waxtaan wi ay xaaj la. Xaaj bi ma ci féetewoo mooy xam la lan mooy as sunna ak ban wàccuwaay la am ci lislaam ak njariñul koy jëfe sunna lan la la mën a jariñ. Ci tënk rek lañ koy def bu soobee Yàlla, ndax xam nañu waxtu bi yaatuwut. Bu ñëwee ci sunna, baat bi baatub arab la, nañ ko xamee ñun ñëpp. Baat bi lañ ko daan jëfandikoo lu jiitu lislaam, bi lislaam ñëwee itam mu jël ko, muy firi rek aw yoon ci luxa arabiya. Bu ñu nee as sunna la ci luxa arab mooy at tariqa wal manhaj, mooy aw yoon wala al qaanuun. Waaye nag bi lislaam ñëwee dafa jëfandikoo baat bi ci beneen istilaax boo xam ne nii, loolu dana ko ci mën a dégg, waaye danañ ci mën a dégg leneen. Istilaax bi nag bu ñu ko xoolee, muy ni ko borom xam-xam yi jëfandikoo, day wuute ci façon borom xam-xam yi, kenn ku ne ak na nga jàppe sunna. Buñ tàmbalee ci ulamaul xadis, muy ñi nga xam ne xadis lu ñuy jàngale ak di ci gëstu, ñoom niñ xamle sunna mooy lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moo xam wax la, moo xam jëf la, wala lu mu saxal, wala aw meloom, moo xam melow bindam la, wala melow jikkoom. Loolu nag ñu koy tàmbalee ci ba mu ganee àdduna, bañ ko yónneegul ak ginnaaw bi ñu ko yónnee, mboolem lu aju ci yooyu, ñoom buñ nee as sunna rek ci indil muhaddisiin, loolu lañ ci jublu. Buñ ñëwee ci ulamaul usul, usuliyuun yi, mooy ñi nga xam ne ñooy gëstu ci usul fiqh, ñoom sunna dañ ko tënk ci ñetti baat rek, Mooy jëfi yonente bi alayhi salaatu wassalaam, wala ay waxam, wala lum saxal. Ndax ñoom leen yitteel mooy gëstu àtte bi fan lañ koy jëlee. Moo tax ñoom ñett yooyu ci lañ mën a jëlee àtte, ndax àtte benn nga jële ko ci lu mu waxoon, wala lu mu jëfoon, wala lu mu gisoon nit def ko ci kanam, wala mu wax ko, mu saxal loolee nangu ko. Ñoom yooyu ñoo leen yitteel ci sunna. Moo tax bu ñu nee sunna ci ñoom, ñett yooyu lañ jublu. Bu ñëwee ci fuqahaa yi, ñoom it am nañ seen taarifu bopp, mooy seen définition définitive boo xam, définition boo xam ne ñoo ko andil sunna. Ñu wax ne sunna moom ci ñoom mooy loo xam ne moom jàkkaarloog al fard, farata. Ñoom bu ñu nee sunna rek, li ñu jublu mooy loo xam ne du farata, nga xam daal dañ koo digle waaye digle ga doguwuñ ci. Ndax ñoom dañuy séddale ahkaam yi ci lislaam juróomi xaaj. Mbir mu nekk benn mu nekk farata, wala mu nekk ñu koy tudde waajib, wala mu nekk loo xam ne dafa dagan, wala mu nekk loo xam ne dañ ko sopp, sopp googu ci li ñu dugal sunna, wala mu nekk loo xam ne dañ ko sib, wala mu nekk lu xaraam. Moom maanaam juróomi ahkaam yooyu la fuqahaa yi jox mboolem jëfi doomu aadama ju muy jëf, mënta génn kenn ci juróom yooyu. Soo defee ñoom sunna buñ ko waxee rek mooy loo xam ne nii digle nañ ko waaye digle ga doguwuñ ca dogu goo xam ne mënta ñàkk. Waaye nag dafa am beneen mafhum boo xam ne nii moo gën a matale, moo gën a làmboo ci sunna, nga xam ne bu ñu ko waxee rek ñëpp mën nañ cee duggaale. Boobu mafhum mooy sunna mooy loo xam ne alayhi salaatu wasalaam yonent bi mas na koo jëf, maanaam daana ko jëf ci mbooloo te yàgg ca te saxaloon ko. Loolu sax moom sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, bi muy xamle sunna ci almajmuwa boobu nga xam ne moom lañu mooloon, noonu la ko xamlee. Dafa wax ne as sunna ma faalahu alayhi salaatu wassalaam wa azharahu fi jamaatin wa daama alayhi. Lépp loo xam ne yonent bi daana ko def di ko feeñal ci biir mbooloom ba noppi sax ca, loolu mooy mafhumul am bi nga xam ne moom la lañuy déggee sunna, nga xam ne bi ñu ko waxee rek daanaka ñëpp dañ ciy daal di dugg. Muy yoon wi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan jaar ci ay jaamu yàllaam ak i jëflanteem ak ay jikkoom ak dalam ak yëngutoom, mboolem nam caan doxe, noonu la ñuy wax, loolu la ñuy wax sunna. Sunna nag bu ñu ko waxee waxee mu mel noonu lay jàkkaarloo moom mooy bidaa. Mbir mi benn mu nekk sunna wala mu nekk bidaa. Bu nekkee sunna nekk loo xam ne moom dañ ko war a jëfandikoo, bu nekkee bidaa na nekk loo xam ne dañ ko war a sori. Dafa am baat yoo xam ne nag dañ koy jëfandikoo ci xam-xam, muy lu mel ne al xadis ak as sunna. Ñu bëggoon a leeral tuuti rek seenu tàqale, ndax baat la yoo xam ne nii léeg-léeg dañ leen di jëfandikoo ñu yore benn maanaa rek. Bu ñu nee as sunna jublu ci xadis, bu ñu nee xadis jublu ci as sunna. Waaye teewul lenn ci borom xam-xam yi tàqale na ñaari baat yooyu. Am na ci borom xam-xam boo xam ne dafa wax ne sunna, boo xam ne dafa wax ne al xadis, xadis mooy jëpp jëf joo xam ne rek askan nañ ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, donte benn yoon la ko mas a def, donte kenn nit rek moo ko soloo ci moom, loolu la ñuy wax xadis. Bu ñu nee sunna nag mooy jëf joo xam ne jëf na ko ay yoon yoon, te it mbooloo mu bari gis nañ mu koy def, te it ginnaawam tam saxaaba yi daan nañ jëfandikoo jëf joojee, ñu toppoon ci saxaaba yi ñooy tudd ay taabi'un tam daan nañ jëfandikoo jëf joojee, loolu la ñuy tudde sunna. Ba tey bokk na ci liy tàqale diggante sunna ak xadis, ñaare bu ñuy wax xukmul jëf ji xadis la ñuy jëfandikoo, maanaam bu ñuy wax dafa saxiixun wala daif wala mawdu, ñaare xadis la ñuy jëfandikoo. Dañuy wax alxadisu daifun aw saxiixun aw mawduun, waaye duñu wax ne as sunna daifatun aw mawduatun aw saxiixatun. Bu ñu ne bu ñuy tasxiix daal ak maanaam ahadis yi baatub xadis la ñuy jëfandikoo, bu ñu ci wàllu tasxiix bi baatub xadis la ñuy jëfandikoo. Ba tey buñ delloo ci téere boo xam yi dañuy gis ni dañuy tàggale ñi ñuy tuddee ulamaul xadis ak ñi ñuy tuddee ulamaul sunna, ndax am na ci ñoo xam ne dañ leen di wooyee imaam fil xadis, ñenn ñu leen di wooyee imaamun fi sunna, ñenn ñu leen di wooyee imaam boo xam ne dafa boole al xadis wa sunna. Masalan bu ñu nee al awzaa'i yu, kooku dañ naan imaamun fi sunna la. Bu ñëwee ci Sufyaan as-Sawri yi ñu ne imaamun fil xadis. Bu ñëwee ci imaam Malik nag ñu ne dafa boole imaamun fi sunna wal xadis, daa boole ñaar yépp moom. Kon yooyu xeeti tàggale la yoo xam ne borom xam-xam yi dañ ko tàggale diggante baatub alxadis wa sunna, waaye itam léeg-léeg ñu jëfandikoo koo leen comme benn jëfandikoo, ñu koy wax mutaraadif. Kon loolu moo aju ci xamle sunna ci wàllu ni ñu koy xamle, mooy définition bi ñu koy jox. Bu ñëwee ci nag wàccukaayu sunna ci sariya al islamiya, Dañuy gis ne wàccukaay bu am solo solo la, ndax wàccukaay bi bari na li koy tegtale, mooy jëmmi Alxuraan. Am na ay ayaat yu bari yoo xam ne dafa ñëw di wax wàccukaay bi sunna am ci lislaam, ak xadis yi boppam sax, ay xadis yoo xam ne dafa jógee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ñuy xamal am solo gu am sunna, sunna am solo. Ni ki noonu tam borom xam-xam yu mag yi fi jaar yépp ba agsi ci suñu royteef, suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Seexul Xadiim, am na wax yu ñu wax ci sunna ak wàccukaay bi mu am ci lislaam. Buñ tàmbalee ci Alxuraan, dañ ci gis aaya yu baree bari yoo xam ne nii day soññee jëfandikoo sunna ak fonk ko, ak xam ne jàppe ko loo xam ne mënta ñàkk. Bokk na ci aaya yooye waxi suñ borom jim ne wax ne, na ngeen roy def yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy seen roy téef, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Roy mooy jëfandikoo sunna. Kon rek foofu gis ngeen kon Alxuraan dafa samp yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk roy téef, te mënoo koo roy te xamoo sunnaam. Ba tey bokk na ci aay yi tegtale ne sunna am na solo lool ci biir sariya al islaamiya, mooy wax suñ borom jim ne wa ma aataakumu rasul fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xam ne yonent bi andil na leen ko, na ngeen ko jël, waaye lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Te li yonent bi andil mooy sunna. Ba tey bokk na ci aay yooyu wa atiiu llaha wa rasula la'allakum turhamun. Bu ngeen bëggee am yërmande ëllëg ak tey ak ëllëg, na ngeen topp yonent Yàlla, topp yonent bi. Mënoo topp yonent bi te toppoo sunnaam. Ba tey dañuy fekk ci Alxuraan aay yoo xam ne dañuy wattandiku loo ñàkk a topp sunna, dañu moytandiku loo mooy juyoog sunna li ca nekk ci ay jafe-jafe yi mën a jur, mu ñu koy wattandikuloo. Falyahzari llaziina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Jullit yi nañ moytandikoo juyoog yonente bi alayhi salaatu salaam ci bañ a jëfandikoo sunnaam, ndax buñ juyoog moom ci ñàkk a jëfandikoo sunnaam rek, fitna mën leen caa fekk, mbugal gu ëllëg tam mën leen caa fekk. Kon Alxuraan aayaat yu bare bare ngi ci yoo xam daal day wane ne sunna mënta ñàkk ci biir lislaam, mëni su ko ñàkk jëfandikoo boo bëggee sa lislaam rafet, sa lislaam nekk lislaam ju mat. Ni ki noonu tam yonente bi nga xam ne moo indi sunna moom ci boppam it am na xaadis yoo xam ne moo ko waxal boppam di soññi jullit yi ci jàpp ci sunna, jëfandikoo ko. Bokk na ci loole moo waxoon ne maa ngi leen dénk sama sunna ak sunna si ñi ma wut sama ginnaaw, na ngeen ko ngoy bu baax a baax, jàpp ko bu wér-wér, te ngeen moytu lépp loo xam ne ay sos la, te moytu biddaa. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rachidin, addu alayha bin nawajisi, wa iyyakum wa muhdasatil umur, fa inna kulla muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalala. Xadis boobu imaamu Tirmisi moo ko génne. Ba tey beneen xadis boo xam ne Abi Rafi moo ko solo jële ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxoon na ne bu ma fekk kenn ci yéen mu toog ci ab kanampeem jaaxaan naan man de Alxuraan rek laay jëfandikoo, lu ma fekkul ci Alxuraan du ma ko jëfandikoo. Nee na loola de képp koo xam yaa ngi koy def, na nga xam ne ni lu la ci fekk ci tuskare yaa ko yóbbe sa bopp. Waxoon na ba tey ne képp koo xam ne roy na sama sunna, kooku ci man la bokk, waaye képp koo xam ne nag wuute na ak sama sunna, bokkul ci man. Man iqtada bi fa huwa minni, wa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Hadis boobu imaamu Buxaari moo ko génne. Kon sunna am solo gu mu am solo ci lislaam, Alxuraan saxal ko, yonent bi ci boppam saxal ko, moo tax boroom xam-xam yépp yittewoo woon ko, di soññi, ñu sonnee ñu jàpp ci te bañ koo juyoog moom. Bokk na ci loolu rek liñ jëlee ci Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne dañ koy limaale ci alxulafaa rashidun yi, la mu waxoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay bàyyi ay sunna, sunna yoo xam ne boo ko jëfandikoo dëggal ko, yaa ngi mel ne kuy jëfandikoo Alxuraan. Kenn sañu koo soppi, kenn sañu tu wuteeg moom. Képp koo xam ne roy nga ko, kooka ku jub ngay doon, waaye képp ku wuteeg sunna yooyee, na leer ne sëg mujj, wala yaasu billaahi, mën naa doon sawara. Iki noonu Alxasan Ibnu Abil Xasan moom waxoon na ne jëf joo xam ne danga koo teg ci sunna, doonte ju néew la, moo gën fuuf jëf ju bari joo xam ne danga koo teg ci biddaa. Ba tey Sahl at-Tustari mi nga xam ne nii ci kàngam yi gën a mag ci ahlu tasawuf la bokk, waxoon na ne suñ ngir mi muy ngirum tasawuf, ñu ngi ko tabax ci ñetti mbir. Ba ca jiitu mooy al iqtidaawu fil axlaaqi, al iqtidaawu bin nabi sallallahu alayhi wa sallam fil axlaaqi wal afaal, mooy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jikkoom ak jëfam. Tasawuf foofu lay tàmbalee, mooy roy yonent bi, te yonent mënu koo roy te jëfandikoo sunnaam. Ba ko ñaareel mooy di lekk lu lew. Ba ko ñetteel mooy jëf jooy jëf nga yéene ci, nga sellal yéene ci. At-Tustari yi loolu la waxoon ne mooy ponki tasawuf. Imaam Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal waxoon na ne Jëfandikoo sunna li muy jariñ, man xam naa ko, ndax nee na dafa mas a ànd ak mbooloo ñu dem ci barab ba àgg ci ndox. Nee na mbooloo ma bëgg a sangu ca ndox ma, ñoom ñëpp ñu daal di futtiku def yaramu neen. Moom mu ne: "Man de du ma futtiku def yaramu neen, ndax am na addis bu ma jàngoon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne boo bëggee dugg ci li ñuy wax alxamaam, muy sangukaay yu njëkk yu amoon bu njëkk, na nga yor teraxlaay. Comme yoruma ko nag, man du ma ci dugg." Nee na ba mu ko def, ñëpp ñu dugg ca ndox moom, mu bañ caa dugg. Ba mu tëddee ba guddi, mu gént ku ko wax ne ko de Yàlla jéggal na la say bàkkaar ci jëfandikoo gi nga jëfandikoo sunna, te it def na la nga nekk imaam joo xam dañ koy roy ci wàllu sunna. Nee na ba ma ko laajee ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne: "Maay Jibril." Nga xam ne daraja yooyu ma ngi ko jëlee ci jëfandikoo jëm jëfandikoo sunna soosu. Li tax sunna am solo nag mooy sabab yu bare bari, ndax mooy yoonu leer bi nga xam ne nii ku ci jaar yaa ngi ci lu leer loo xam ne boo ci jàddut, ku ci jàdd nag yaa ngi mën ngaa al ko. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon al mahajjatul bayda, mooy yoonu leer bi nga xam ne boo ci jaaree daal na la wër na la sa xel dal, waaye boo juyoo ak moom nag xamoo fa ngay mujj. Ba tey bokk na ci li tax sunna am solo mooy boo juuyoo ak sunna ci biddaa nga nekk, te biddaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ak réer la, te réer bu ko topp mën na laa yóbbu, wala yaasu billaahi, foo xam ne du la neex. Bokk na ci li tax sunna am solo tam, nga xam ne mënta ñàkk ci biir lislaam, mooy jëf ju nekk balaa mën a wér faaw day am yéene te dëppook sunna. Waaye jëf lu mu rafet rafet, bu fekkee yéene woo ko ba nga koy def, yéene woo ci tuyaaba, tey dëppoowut ak na ko Yonent bi doon defee, ak lu mu rafet rafet ci bëti nit ñi, dootu ci am tuyaaba. Bokk na ci tam xeet wi muy nation bi leen di musal moo ñu jàpp sunna jëfandikoo ko, mooy tax ñu mucc. Ndax hadis bi ñu jàngoon léegi, aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa'i rashidin, loolu Yonent bi sax moo ko waxoon ne bu ngeen demee ba jamono jaxasoo, na ngeen jàpp ci sunna, bu ngeen ci jàppee rek, bu soobee Yàlla, da ngeen mucc. Bu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nag, moom ak yittewoom sunna dafa fes fisin woo xam ne sax mënees su ko wax ci benn jataay rek, ndax moom man ni dundam gépp ci sunna la ko tàmbale woon, ci la ko jeexale. Ndax bi muy feeñ ci 19e siècle, xam ngeen ne booba jamono ji jaxasoo na lool, sunna tumuranke, ñu baree bari mooy jëfandikootuñ sunna, ba sëriñ bi sax waxal ko boppam ci Tasawudu Subbaan, wax ne yéen ndaw ñi, waxambaane, maa ngi leen di bàyyiloo seen xel ci nit ñi niñ sàggane sunna, yéen ngeen bañ koo def. Tanabbahu yaa ayyuha shubbaanu xaadakumu ilal hudal mannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kullahin kaadat tura karasmi daarin qad afa fi sa zamani li mudiyil xunafa. Na ngeen xam ne sunna day ràpp na ràppin woo xam ne nii daa mel ne kër gu ràpp. Kon nag na ngeen ko delloosi. Ni ngeen koy delloosi nag mooy jàng ba xam ko. Kon sëriñ bi moom loolu la tàmbalee, daal di neseri nag dundam gépp ngir dundal sunna. Moom la waxoon ne: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Man daal sama dund gépp maa ngi ko nisër ngir dundal sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni mu yeesale sunna nag moom sëriñ bi feeñ na ci anam yu baree bari. Feeñ na ci wàllu aqida, ndax bu ñu delloo ci aqida, moom aqida bi mu jëfandiku mooy aqidatu ahlu sunna wal jamaa, ñu koy wax al aqidatul asariya. Moom aqida boobu la jël. Suñ mbokk mi al ustaas Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, xam ngeen gëstu bi ñu defoon ci at yee ci muxaadara bi ñu defoon ci màggal Tuubaa, ñu ngi ko jëme woon ci thème boobu, di leeral ni sëriñ bi jëfandikoo al aqida al ashariya ak ni mu ci dundalewaate sunna. Kon moo tax sëriñ bi daa waxoon ne li nga xam ne moom la taalibe bi war a tàmbalee mooy jàng tawxiid ba xam ko te teg ko ci tawxiidu ahlu sunna wal jamaa, teg ci gëstu fiq, muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilkal junna. Kon sëriñ bi moom noonu la taxawoon sunna ci jëfam, ci ay jëfam. Boo xoolee jëfam, boo delloo ci Minanul Baaxil Xadim, danga ci fekk ay misaal yu bare bari yoo xam ne ni Sëriñ Basiiru andi na ko, di wax sëriñ bi ni mu tënk ko woon ci sunna. Kon dafa mel ni waxtu bi dafa xaw xat, waaye daal sunna moom sëriñ bi kenn ku ne xam ne fi mu ko tegoon daal fu sore sore la, foo xam ne ci la tarbiyee taalibe yépp, ñi mu njëkk a tarbiyee ñeneen ay ak njabootam it ci la leen yar. Ba ku tedd ki nga xam ne moom lañ nekk ci keppaaram tey, muy Cheikh Abdul Xaadir, kenn ku ne xam na ne taqoo sunna moo gën a ràññi kuy jikkoom. Ba Cheikh Abdul Aziz Ibnu Alxaaji Malik sax, bi mu koy defal marsiya, jikkoom ji mu njëkk a tudd mooy taqoo gi mu taqoo ak sunna. Kaana Cheikh Abdul Aziz dafa waxoon ne kaana taqiyan aaliman sunniya wa xaaifan li rabbihi mardiya, muy xasida gu neex gu rafet goo xam ne Cheikh Abdul Aziz Dabakh moo ko defoon marsiya ko Cheikh Abdul Xaadir. Waaye gis ngeen ne jikkoom ji mu njëkk a lim mooy jikko ji Sëriñ Abdul Xaadir taqook sunna. Niki noonu Cheikh Mouhamadul Mamoun Ñang, Cheikh Mahamadul Mahmoud Ñang bi mu ko defal marsiya itam, bokk na ci jikkoom yi mu tudd taqoo gi Cheikh Abdul Xaadir al Mbakki radiyallahu anhu wa nafa'ana barakaat yi, taqoo gi mu taqoo nag sunna. Fa haasa cheikhu cheikhun su tibaa'i lu sunnati Mustafa muftil xudaati. Kon Sëriñ Abdul Xaadir, yaakaar naa bu ñu nekkee ci keppaaram di waxtaane sunna, andi nañ ko li arab naan uxtiyatil xawsu baariha, loolu lañ def tey. Wa uskinati daaru baaniha. Kon kër gi ko tabax dëkkal jox nañ ko. Kon daal waxtaan wi ñu ngi koy waxtaane fu ko mat waxtaane, foo xam ne ni fu ko dégg xam ne ñu ngi koy waxtaane lu fa luñ fa yàgg a dundal, loo xam ne ba tey njaboot gi ci wàllu lañ leen xam. Sëriñ Seex mi nga xam ne moo nekk kanam njaboot gi ak ñu topp ci moom lépp, ñëpp seeral nañ leen ak mooy gu ñëw ci taalibe gu sell goo xam ne te taalibe gu wér mooy jàpp sunna rek. Kon waxtaan wi, waxtu wi dafa waxat, waaye Sëriñ Fall ñu delloo si kàddu, delloo la kàddu gi rek, bu fekkee amaan nañ ci benn waxtu mën a ñëwaat njëriñ yi nga xam ne moo nekk ci njëriñu jëfandikoo sunna.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Waxtaan wi gàtt na waaye leer na naññ, daanaka amut lënt, ndax xame nañ ci ana lan mooy sunna, ni nga ko taarifee leer na, ba ñu xàmmee sunna ci luxawiyan ak sunna ci mafhum bi ñu koy déggee lan mooy sunna. Ak dégg nañ ci waxtaan wi itam daraja bi sunna am ci sharia, ba tax na booy jaamu Yàlla ñu ne danga koy jaamu ci sunnatul mutahhara, ni ko Sëriñ Tuubaa santaane woon. Kon xam nañu kon lan mooy sharia, sunna ci mbirum sharia dëgg-dëgg, bu duggee lam cay jëriñ ak bu ca génnee la mu cay wàññi. Jàngal nga nu itam lan mooy njariñi jàpp ci sunna, ku ca jàpp lam lay indil ak ku ci jàpput itam lamu lay lañ lay dig ci mbugal ci ñàkk ko jàpp, ak ku ci jàpp itam lim lay indil ci tawfeex zahir ak ci batin. Kon loolu lépp leer na. Indi itam Sëriñ Abdou Khadir ni mu ko doon dundee ak ni mu ko taxawoo woon. Kon jërëjëf Sëriñ Seex. Ñu gën jëkkante waxtu wi, danay jox kàddu gi Sëriñ Mamour Mbacke xam sa diine.
Wa alihi wa sahbihi wa bil burur julli.